Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xam ne yéenay topp si site internet bi tudd al azhar touba point com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Fas yéene leen a indil téere boo xam ne mooy téere Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana bi mu bind ci dunduk Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Jamono yi ci ginnaaw rek annoncé woon nañ ko, xamal leen ne leen daañ leen ko indil, defal leen ko bunt par bunt ba téere bi jeex incha allahu taala. Tey jii nag ñu fas yéene tàmbali liggéey boobu, mu nekk téere bu ama am solo boo xam ne téere bu yaatu la ci dunduk sëñ bi. Ci ginnaaw indiloon nañ leen fi dunduk sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi ci dunduk Cheikhul Xadim, muy Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana. Kon du aajowoo ñuy xamlewaat ci moom lenn loo xam ne lu ñuy dellu la. Képp koo xam ne bëgg na cee xam dara rek mën naa dellu ca la nga xam ne moom la ci njëkkoon indi. Mu tàmbalee téere bi ci sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na kii bëgg a taalif téere bi mooy Mouhamadul Amin Diop, di ko aajowoo yërmande Yàlla, di bëgg a taalif ci ki nga xam ne mooy sëriñub tarbiyaam, di ab soppeem itam. Mu sant sunu borom mi nga xam ne moo leeral suufam si ci ay waliyoom, sunu borom mi nga xam ne du bàyyi suufam si rek muy lëndëm ci ay weddi ak ay moy. Déedéet, donte yonent yi wéy nañ itam, waxtu wu nekk mu di fi indi ay waliyu yoo xam ne dañuy yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xoli nit ñi. Ndax sunna si moom du mas a ràpp, du mas a màggat, waaye xoli nit ñi ñooy ràpp ak soppiku. Sun borom moomu nag nga xam ne moo yeesalaat, mooy yebal ay waliyu yoo xam ne ñooy ñëw di yeesalaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu cant ko, mu ne nag sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ ko waxee mooy jaamu Yàlla te bañ koo bokkaaleeg kenn mbaa lenn, te lépp loo xam ne xelum kese mooy li ko ballu tam juyoog alquran ak sunna ñu sànni ko fële. Mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam le ne bi nga xamee ne ñëw nañ ba ci xarnub 1400, sunu boroom jagleel nu wali woo xam ne bokk na ci ñi gën ci ñi daan yeesal diine, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Sunu xol sedd ci moom guyu, mu nekk di koo xam ne ku sunu boroom waajaloon démb la, muy sëriñub lislaam, di sëriñub waa lislaam, di liggéeykatub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag téere bi dama ko def ngir laltaay rek képp koo xam ni dana ñëw sama gannaaw, sunu boroom wërsëgale ko xam-xam ak xel mu rafet, mu fas yéene yee jullit ñi ak xamal leen lu leen amal njariñ, mu jaar ci li nga xam ne moom laa laltaay ba man leen cee indil lu leen amal solo ci dunduk Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mu ne waaye nag sëriñ bi nga xam ne moom laa bëgg a indi ak dundam, xawma ci moom lu dul lu néew, kon nag mënumaa indi la ca ëpp, waxuma laa di jéem a indi lépp. Loolu lépp mu xamle ko, xamle itam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxalqu iyaalullaahi wa ahabuhum ilallaahi anfaauhum li hiyaalihi. Mbindeef yépp njabootu Yàlla lañ, ki gënal Yàlla ci mbindeef yi mooy ki ëppal njariñ maanaam njabootam gi. Boroom xam-xam yi itam wax ne man arraxa waliyan fa ka annama axyaahu, képp koo xam ni taarixal na waliyu, suliwaat ay jaar-jaaram, leeralaat ko nit ñi ban xam ko bu baax a baax, day mel ne ki da ko indiwaat ci jamono, nit ñi di ko gis, di roy ci moom, di maanaam jànge ci moom itam. Mu ne nag maa ngi tudde téere bi Irwaa un Nadim min azbi hubbil xadim, maanaam nandal sama naanaale. Boo amee xarit wala koo xam da ngay faral di toog ak moom wala muy sa gan, la nga koy berndeel di ko xelil muy naan. Mu ne man nag awma lu ma berndeel sama gan wala Sama soppe bi may àndal lu dul ndox mu neexu sopp Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mu ne nag képp gis ci téere bi loo xam ne lu ko yéemul la, na ma suturaal rek te xam ne maanaam gàttub jéego ak gàttub xam-xam. Loolu mu wax ko ngir toroxlu, wane ne dana gisaat ci téere bi loo xam ne lu ko amal njariñ la, lu ko amal solo la insha allahu taala. Ndax téere bi nga xam ne Cheikh Mamadul Bachir di doomi sëriñ bi moo koy taalif, moom mi ngi ko tuddee Minanul Baaxi Xadim fii siirati Seexil Xadim. Téere boobu nee na lépp loo xam nii loo gisul fii la, boo demee ci moom danga ko fa fekk insha allahu taala. Téere bi nag moom da ko def muy 11 bunt. Bunt bu njëkk bi da ciy jàngale, da ciy xamle maanaam kan mooy sëriñ bi, buntu maanaam ak ay mbiram ba ni waajuram génne àdduna. Buntum ñaareel bi mu di ci leeral ginnaaw bi nga xamee ne waajuram génn àdduna ni mu doxale ak ni mu taxawe. Buntum ñetteel bi mu di ci jàngale sanc gi sanc, maanaam sanc gi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a sanc Jolof. Ndax sancub Jolof day ñaar, njëkk muy dem ci géej gi ak ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, ak lan moo ko sabab. Buntub ñeenteel bi mu di ci jàngale tukki bi nga xam ne moom la sëriñ bi tukki woon ci géej gi, tukkeem bu laab boobu, ak la nga xam ne xam na ko ci ak li nga xam ne moom la ko sëriñ bi daan nettali, lépp lépp lu ci jàppandi indi na ko ci. Buntub juróomeel bi mu di ci jàngale bi nga xamee ne sëriñ bi maanaam bàyyikoo na Dakar dem ca maanaam géej gi. Buntub juróom benneel bi mu di ci jàngale dellu si gis nga xam ne moom la sëriñ bi dellu si bàyyikoo ci géej gi ñëwaat ci am réewam. Buntub juróom-ñaareel bi mu di ci jàngale tukki bi nga xam tukki ñaareel bi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyikoo fii dem ca gànnaar. Buntub juróom-ñetteel bi mu di ci jàngale dellu si bi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyikoo ci tukki ñaareel boobu ca gànnaar ñibbisiwaat ci am réewam te nekkoon njaareem. Buntub juróom-ñeenteel bi mu di ci jàngale maanaam buntu juróom-ñetteel bi bi sëriñ bi dellusee te nekkoon ci yéen Jolof. Buntub juróom-ñeenteel bi nag ci lay jàngale jóge gi mu jóge ci yéen Jolof daal di ñëw njaareem. Buntu fukkeel bi mu di ci indi mu maanaam ak maanaam ak mottali boo xam ne ay leeral la ciy indi yoo xam ne ci tukkib géej gi secret ci ne ak sunu borom tabaaraka wa taala ni nga xam ne moom la jagleel sëriñ bi muy liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ay noonam yóbbu woon ko ca tukki yu sori yooyee lépp ngir bëgg a sànq bakkanam, te sunu borom sooyal seeni pexe ak la nga xam ne moom la ko sunu borom rafaatale yépp. Buntu fukkeel bi ak benn nag mu indi ci seere yi nga xam ne moom la mag ñu baax ñi nga xam ne ay magi diine lañ, magi lislaam lañ, te jamonoonteeg sëriñ bi, seere yin seere ci sëriñ bi wane ne maanaam dëggal ak wilaayaam ak wane ne mooy sëriñub lislaam ak waa lislaam ñëpp. Kon noonu la borom téere bi toftale téere bi mu nekk 11 buntu, moom leen bëgg a indil insha allahu taala. Kon mu tàmbalee téere bi ci xamle ganek àdduna ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mu wax ne ak ganek àdduna boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Dafa am ñu wax ama sharaa, te mooy atum 1270 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am ñu ne ama bi shar'i, muy atum 1272, lépp ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci atum tubaab mu dëppook 1853 wala 1852. Mi ngi ganee àdduna ci Mbàkke Bawal, kër waajuram itam soriwut fi nga xam ne fi la raay bi jaar léegi. Am na waykat bu mag bu ñuy wax Alxaaji Xaamid ibnu Usmaan Alfuutiyu at-Tirriyu, wax na ci ay bayit wane at mi nga xam ne moom la sëriñ bi gane àdduna. Mu wax ne: qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa, summa mada li rabbihi aama shumuus, wa umruhu aynun wa daalun kas sumuus, wa qiila inna humrahu ma'aalu niltal muna wa sarrakal ma'aalu, laylatal arbuaai fil muharrami min baadi xishrina madat fal taalami. Mu ne Al Abdul Xadim mi nga xam ne moo leeralaat sariatu, maanaam ashariatul mutahara, leeralaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi gane àdduna ci atum 1270, mi ngi génn àdduna ci atum sumuus muy 1346 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne kon ak dundam 74 at la. Mu ne itam am na ñu ne ak dundam 72 at la. Bi muy génn àdduna itam mi ngi tolloog ci weeru muharram, weeru tamxarit, ban ca amee 20 fan ci guddi àllarba ci at moom mu wax sànq. Ginnaaw bi nga xamee ne gane ne àdduna, moom sëriñ bi mi ngi nekk ci penku ñaari waajuram, ci wetu ñaari waajuram ci la nekk ba ni mu mate dal jàng. Mu ne turam dëgg mi ngi tudd Ahmad, di doomi Muhammad. Muhammad moomu moom lañ xamee ci Sëriñ Maamoor Anta Sali. Sëriñ Maamoor Anta Sali di doomi Habibullahi. Habibullahi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Muhammadullahi, maanaam Habibullahi al awal. Habibullahi al awal di doomi ku ñuy wax Muhammadil Xayri. Muhammadul Kabir mi ñu wax, mi ñu tudd sànq nag, moom la ñuy dàkkantale maaram, ñu gën koo xamee ñun ci maam maaram. Mooy ki nga xam ne moo sanc Mbàkke Bawal ci atum 1194 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci atum tubaab mu dëppoog 1800. Maam Maharam moom nag, bi nga xamee ne sanc na Mbàkke Bawal, dëkku fa, dafa dëkkal ab taawam muy ki mag ci waa këram, ñu di ko wax Muhammad Farimata. Bi nga xamee ne dëkkal na ko foofu ci Mbàkke Bawal, daa dal dellu Jolof, ba foofee la faatoo, ba fa lañ ko denc. Mu ne askanu sëriñ bi nag ay tukkuróor lañu. Ay waajuram ñi ngi bàyyi ko Fuuta ñëw Jolof. Ñu xame ñu wax ne itam ñoom ay shurafa lañ, maanaam ay sëti yonent bi lañ alayhi salaatu wasalaam, ndax ñu ngi bokk ci giir gu ñuy wax moo di nal la. Ñooñu ñu di ñu siiw ci ñu leen di waxal seenu sërif, maanaam seenu sëtu ci yonent. Mu ne sama mbokk di sama sëriñ di sëriñ Maxtaar Bintaloo xibaar na ma ne ma toog na ak sëriñ bi bis ñuy waxtaan ba tudd genn giir ci naari gànnaar yi. Biñ tuddee giir gi, sëriñ bi daal dina ko: xanaa xamoo ne ñooñu ñooy suñuy mbokk, te ñooñu ñu tuddoon kat maanaam dañ leen di waxal ak sëtu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne loolu kon gën naa dëgëral ne ñoom ay sëtu yonent bi lañ alayhi salaatu wasalaam. Moom mi taalif nag mu ne ñoom day seenuk sëriif bu fekkonte ne waxuñ ko fenn ñu dégg ko itam, li nga xam ne moo seere loolu seere su maanu la soo xam ne kenn du ci sikki sàkk, ndax jikko yu rafet yu neex yi nga xam ne moo nekk ci ñoom, tab gi nekk ci ñoom, ak lewet gi nekk ci ñoom, ak njàmbaar gi nekk ci ñoom, ak dëgër gi dëgër ci dëgg ak lépp lu baax, ak njombalu gin njombalu lépp lu dul noona, ak dëgër gin dëgër, ak niñ ma maanaam niñ ni nga xamee ne moom lañ jikkowoo ak dëggu ci biir ak ci biti. Mu ne loolu seerale su maanu soo xam ne bu nu waxutoon seenu shérif itam, loolu rek doy na ci seere sëkk ñu xam ne ñoom ay surafaa lañ. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Mariamu Buso. Ñu waaye jaamu gum dëkke woon daan ko jaamu boroomam ak beddi ko di wéet di jaamu boroomam, ci lañ ko tudde tur woowu muy jaaratullaahi, muy dëkkaale Yàlla. Soxna Mariamu Buso moomu nag waajuram mi ngi tudd Muhammad. Waajuru Muhammad moom itam tudd Muhammad, di doomi ku ñuy wax Hamad Ibnu Aliyin al Mbusoobiyu. Mu ne waa Mbusoobi ñii nag seenu sëtu ci yonent lu kenn dul werante la, ndax ñoom seenu askan boo ko toppee day seeyi ci Seydina Xasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajha. Nga xam ne kon sëriñ bi sërif la ci ndey, sërif la itam ci baay. Mu ne am na kenn ci samay doomi baay koo xam ne ku xam la suufu Fuuta, xabaar na ma ne ma am na benn bis muy dox ci genti, maanaam genti ci maanaam ab dëkk bu ñuy wax Bogge jëm Mbumba, nga xam ne mooy capitalu Laaw. Mu romb ay gent yoo xam ne dañ ko wax ne ko fii day mooy jeexiti dëkki waa Mbàkke. Am keneen ku ma xabaar ne ma waa Mbàkke yi day ñoom maanaam nga xam ne maanaam da ko xamal ne ko seen dëkkuwaay maanaam fii la nekkoon ci Fuuta, muy diggante Bogge ak Mbumba, nga xam ne foofu moo doonoon seeni dëkkuwaay. Foofu lañ jógee daal di ñëw Jolof. Waa Mbusoobe nag seen dëkkuwaay foofee ci Fuuta Gollare lañ koy wax, waaye barab yi yëpp rek maanaam sorente wun, barab yu jegente la yoo xam ne boo seetee wax yi yëpp lu ci nekk maanaam lu dëggu lay doon, nga xam ne ay jeexit dëgg mi ngi ci. Li nga xam ne daal mooy li nga xam ne moom lay moo doyee di ci man, mooy li nga xam ne moom la ma keneen nett li wax ma ne ma waa Mbàkke seenu sant ci maanaam ci cosaan ba la woon. Wolof yi ñoo maanaam weccee xoo gi def ko muy keef, ñuy wax Mbàkke, waaye ba la woon. Nee na loolu daal mooy li nga xam ne jàpp ma ko, waaye li nga xam ne moom la ma ñi ci des nett lépp lu ci nekk boo ko seetloo jeexit dëgg mi ngi ci, te wax yu dëgërante la, wax yoo xam dañuy dëgëralante. Kon mbokk yi, xam naa ne li ñu dese ci waxtu bariwut. Bu soobee Yàlla noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen ci émission yi nga xam ne mooy ñëwaat ci kanam ba téere bi jeex incha allahu taala. Kon ñu taxawandi foofu rek, buñ dellusiwaatee tàmbalee ci maanaam ak dal jàngam ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàngal moom sëriñ bi ba ni téere bi jeexee incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.